Samb.
Waa laaji.
Nguy Njaay moo ma message.
Am mboq mi ma teg naa ko nii ma waaw.
Mboq mi waaw, nee na dafa am don de sang bu am fële ca Etika ba le 10 octobre.
Etika mooy école ba.
Waaw, fee Samb.
Etika du école.
Etika, ah Etika fii
Waaw, léegi ñu ni dafay am lan?
maye deret ndax ah nit ñi,
Ñan la ciy woo? Yenn nit ñi.
ndax boo xoolee ne Samb ah maanaam
Xam nga man moom alaaji, man moom mënumaa maye deret. Waaw, ndax maye deret daa am lu ma ci daloon.
loolu si dal.
Man dem naa di maye deret, ñu ne ku nu maye deret dañ lay jox sandwich, jox la benn boisson nga naan.
Waaw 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 waaw
Ma taxaw, xiif taf ma, ma taxaw. Xam nga solution la woon. Ma dem di maye, di rang di rang di rang di rang di rang di rang, ñu jël sama deret.
waaw.
Xam nga kon léegi ñoom ñoo ma ameel.
Ñoo la ameel sandwich. Waaw.
Waaw, ñu jox ma benn fleur.
Fleur na
Waaw, fleur de félicitation. Ma ne waaw d'accord, jël fleur bi.
ah fleur bu riche lañ la jox.
Waaw, déglul.
Waaw
Ma ne ana sama sandwich ak sama boisson? Ñu ne moo tax ñu jox la fleur bi daa jeex. Man leen delloo leen ma sama deret.
def nga yëfu baadoo la de.
Ñoom ba ñu xamee ne sandwich bi ak boisson bi jeex na, lu ñuy jëlee deretu jàmbur day daanu, damay daanu.
Kon yow joxe woo ko ngir sëwe ñi ñàkk seen deret di dee.
Waaye ñoom ba ñu xëccee deretu jàmbur xam ne mën naa miir daanu, sandwich see jeex, dañu arrêté.
Demal may ji deret.
Ñoom man mënumaa maye deret.
Beneen bi mooy ñañ déedéet nguy man Samba, xam nga kuy dox ku ne sa groupe sanguin da nga kaa war a bind.
Alaaji, te deret sax dafa am ñu ko war a maye. Ñoom Pako nguy mën naa maye deret moom. Nguy la waaye lii. Xam nga loolu bëggoon naa ci wax ak yow.
Ah am mës nga ma ko déet.
Nit mënul bind groupe sanguin di ko def ci poosam ak di dox ak moom.
Waaw
Man rafetlu woon naa ci Assemblée nationale
waaw
ñu wote fa loi. Léegi nit ñi désormais sa carte d'identité, sa carte d'identité, xam nga yow sa empreinte da ciy nekk ak sa lépp, ñu def ci sa groupe sanguin.
waaw waaw waaw
Comme ça nit ki maara day taali bu amee accident wala mu dox ba daanu xamul groupe sanguin, bu ñu jëlee carte d'identité xool ko, dinañ xam ban groupe sanguin la bokk, ñu mën ko gaaw sauver avant mbokk yi di ñëw.
doo sonal. Waaw ah technique la, technique la, jàppal ma foofu.
Technique la de.
Beneen bi mooy sama benn xarit daf ne ma saa neex daaw nee na grand théâtre dinaa théâtre bay périer ren lu mu nar a indi le 30 octobre tey Samb
Waaw, moom est-ce que xamante naa get li.
jet li mel ma théâtre ak jet li gën a sorante.
Waaw, alaaji grand théâtre ren ji dinaa ko ndengeñ de ci kàttanu yàlla.
Ah
La ilaha illallah.
baax na.
Alaaji dinaa théâtre numérique.
Théâtre numérique kon ni ñu seetaan numérique.
Waaw waaw, ñii seetaan dañ may gis nii ci kaw seen mais pour ñoom télé la ñu jàkkaarloo ndax gaaw gi may gaaw.
Waaw nga ne le 30 octobre Samb.
Ci kàttanu yàlla ca grand théâtre woo nañ Sénégal gépp nag.
Aha cey
Daaw lan laa waxoon daaw, ren damay jet li.
aha da ngay théâtre bay périer jet li mbaa doon naaw Samb.
Waaw, théâtre numérique laay def.
Seetaanu numéro ngay ñëw.
Waaw
Ah, saa kontaan naa ci li ma la dégg ngay wax.
waaw, soobee yàlla insha allahu rabbi.
Waa Thiès danañ yendu si.
Ndax le 30 octobre ca Grand Théâtre.
Waaw waaw,
Damay faral di wax sénégalais xamaguñu kii.
Waaw dëgg la de.
Gis nga kii barki démb ak démb la ma doon théâtre.
Ah ah aha waaw.
Man pour man ba tey théâtre gu ko. Nee na nag le 30 la koy wone. Man le 30 sax feneen beneen feneen laay génn man mii.
non loolu 30 démb laay indiwaat.
Ak man leneen leneen laay def le 30 sax
Ah
Caaya tuq laay def,
ak alaaji.
caaya caaya tuq mooy la
tuq faari mbaam génn ndombo yeeg gàllaaj yi sës yeeg sësaat yéey fa guro burusu sotti fa.
yéy fa guro.
Buru suma goro gi.
Waaw, ak sama barke
Ah, xam nga lu ma bëgg wax ci daaw.
Waaw
waaw.
Amal na njukkal sénégalais yi daaw.
Waa Njaay àggal suuf doo
dëgg la.
Li may wax sama xol la dikk.
toog. Waaw
Ndax sénégalais yi daaw dañoo woote ñëpp wuyu ñu te yombul.
waaw
Woote ñëpp wuyu la dafa neex.
waaw
Aha
Moo tax ñu amal leen njukkal, di leen ci gërëm, di leen ci sant.
waaw
te Njaay Sénégal ginaaru kenn nenu fi kenn.
Di leen woowaat ren nag. Maa la ko wax. 1800 places.
Ah
Sénégalais yi ñëw plus de 1 million de places.
aha Njaay wàññil zéro yi 1 million moom ñëw.
Grand Théâtre doon dóom. Waaw.
waaw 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 Njaay wàññi.
Njaay wàññil zéro yi.
Lu ngeen wax ci li ma def.
Non, wàññi wàññi wàññi.
Ah waa Njaay xanaa da nga tabaski waat.
Ah, Ami ñaan madame Pape Ndiaye.
Xanaa xamoo Njaay nag day dem ci turu ngonal di récupérer ay affaire.
Du dëgg.
Ah
Ah
Du dëgg. Du dëgg.
ah, nga ne kan la?
Ami ñaan madame Pape Ndiaye, France, Paris.
Waaw, moom génn na ma fa, génn na fa Alaaji mi.
Ilimaan ñawal ma ko.
Waaw, alors
Ki ma andi tey.
waaw,
May ma ci mbokk jooju damay doose.
mboq
ma mboq ngi nii damay xaar mu gën a ñor rek,
Une grande dame.
ah jigéen
lakk naa ko ba koy tàngal nii.
Jigéen laa andi tey.
ngoonal nag jigéen gëj na fi de.
Waaw waaw waaw
Waaw
Jigéen bu nga xam ni
waaw
joma nga ci moom, ngora nga ci moom, fite nga ci moom, fulla fayda ak dignité ak personnalité.
ah
waaw
Mu ne ma Cheikh, ma ne ko naam, mu ne ma ñaari loxoy takk ceinture tubay. Ma ne ko waaw, mu ne ma Njaay ñaari loxoy takk sër.
waaw
waaw waaw.
Ma ne ko dëgg la. Jigéen gu nga xam ni askan wee ko ñor, Sénégal
Dagguma la, xam nga nu ñuy waxee sër ci wolof.
sër waaw.
Nan?
Pendal.
Woddu. Pendal.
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 Dégg ñu naan pendal bu gënus tubay.
Nii la ma ko waxee.
Waaw.
Waaw.
Dégg.
Kooku Baro damaa bëgg ndax bañkat laa andi bañkat damaa bëgg nga tee ma ñaane bañ na ma xool.
Waaw. Moom lu muy bañ?
Injustice, injustice. Kooku mooy Marie Thérèse Diédhiou.
Eh.
Xam nga ko.
Ah.
Ah.
Kontaan naa.
Aha.
Kontaan naa, kontaan naa,
Kii yàkkamti woon naa mu ñëw.
Ah,
kontaan naa.
Waaw.
kii.
Waaw.
Kontaan naa Diédhiou, kontaan naa Diédhiou.
Waa kii du suñu mbokk waa Thiès.
Waaw, waaw.
Kii du Thiès.
Thiès ak Sénégal yëpp.
Ah.
Waaw.
Alaaji Góora moo moom kër gi.
Marie kontaan nañ.
Góora
Dalal ak jàmm.
Na nga def man ndeysaan.
moo sant yow
Moo moom kër gi.
Ñaan la. Bu la neexee tamit na caw.
ñaan caw
Waaw.
Kële moom sekk.
Sekk
Waaw.
Toogal.
Waaw.
Sekk
Toogal, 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 baal naa la.
Mën ngaa toog ci digg bi.
ah
Toogal ci digg bi ñu
Marie ñëwal fii.
Toogal ci digg bi.
séq la.
Ah.
Baro ngi ñaan yi bañ naa de.
Man nag man nag am na loo xam ne moom balaa ngoon na li commencé mitti na ma.
Baro ña. Waaw.
Thiès rek la ñuy wax naan ay bañkat lañu ñu koy nangu, loolu dañ ko war a bañ.
Ñaani bañ na Lat Joor Thiès, Jéeri Joor Ndeela Thiès.
Waaw, ñaani bañ na ñaani bañ na nag bu mu jëm kaw de.
Waaw yow it.
Ah de mani
Ñaani bañ na du sunu hymne de.
mani na ngeen def.
Baal noonu.
Waaw.
Waaw kay moo gën de.
Kay
Moo gën de.
Njaay nu ngeen ñu gan de.
Ñaani bañ na moom.
soxna si kontaan naa
Waaw.
Cey Marie Thérèse.
ndax nag woo naa ko mu boole lépp lu mu jàpp bàyyi ngir kër gi tey.
Ah. Jërëjëf.
Bien que kër gi sax dañuy waaj a saa am na ku ma waxtaanal nee na ma désormais gan yi nañ leen di commencer di fekki.
Waaw. Waaw. Waaw.
Alaaj sa kër waa sa kër gi dafa naa dafa kiiwul.
Ah.
Waaw, loolu Matar a ko wax.
Waaw, Njaga Matar booy bi.
Ñaga Matar.
Da ngeen di
Waaw,
Waaw, booy Njaga.
dem.
sunu booy boobu Matar.
Waaw.
Di fekk gan yi.
Waaw.
Matar Ndour.
Ah man ngeen ba ma ci kër gi.
Da nga dem ànd
Waaw baax
Njaga Ndour.
ñun ñëpp ñu ànd dem.
na.
Waaw, moo ko wax.
Waaw, léegi ngonal dina dem parce que bu Grand Théâtre bi jeexee incha allah
Waaw.
Waaw.
dinañu dem Toulouse, dinañu dem Espagne.
Ngonal tuur.
Espagne nag moom dinañ dem diggante Madrid ak Barcelone.
Ak Luxembourg.
Waaw, Luxembourg danañ fa dem seeti ñoom kii ñoom Laurent.
Laurent. Waaw.
Ñu di Laurent.
Waaw, léegi ngonal tour la.
Waaw kay.
Soobee yàlla ngonal tour.
Waaye nag tey ñëw nga.
Waaw.
Nga sagal ma.
Jërëjëf.
Ndax kër gi dañ maa sas. Ne ma Cheikh, ma ne leen naam, ñu ne ma yaay andi gan yi ngonal désormais. Ba ma ñëwee waxtaanee ku ne xam ne amoo jot nag. Ndax ku askan wi tax a jóg. Ah da nga ñàkk jot. Ku ñëpp soxla nga ñàkk jot. Ñaan gu nangu sonal borom.
Moom mi kat léegi am na jot nag.
Ah.
Ah, nañ dem ba ci biir dinaa xuusal rek ba ko mu xuus.
Waaw dinañ ci ñëw. Waaw waaw.
Dinaa ko moom kat léegi jotam bëri na.
Kontaan naa, dalal ak jàmm.
Marie,
Nuyoo
waaw
ñu bàyyi nga nuyu waa
Mu nuyool.
jot ma ci mboq.
Sénégal.
Loolu di nga lekk mboq.
waaw waaw.
Séeréer nga.
Waaw waaw.
Man ah man
Ah.
Jeeju koy joolaa.
jeeju kay joolaa la yow
Kasumaay.
Joolaa la.
Kasumay képp.
waaye nag joolaa Kajoor la.
Kii xam na ranq de ranq.
Joolaa Kajoor nag amul fenn nag sama xarit nga waaye joolaa Kajoor moom.
Kii xam na ranq de.
Ah
Ah.
Rank mooy lan?
Bëggëj.
Bëgg.
Waaw, ko xam.
Ak tiir.
xam naa.
Ak tiir ak ñànkatan ak jën bu ñu lakk.
Ah. Marie laala si mboq mi.
Waaw waaw.
Mari mboqul.
Nuyool dalal ak jàmm.
Paro mboq maa ngi nii mais mënoo xalam di mboq.
Waaw, maa ngi nuyu waa, maa ngi leen di nuyu yéen d'abord,
Waaw. Jërëjëf Jeeju.
Fay nañ la.
yéen waa Ngonal. Cheikh, di la gërëm di la sant.
Ndeysaan.
Sama xarit nga.
Waaw, ndax invitation bi te seetaan naa yenn ngonal yi, xam naa ne émission bi ci émission yi borom kër gi gën a fonk
Ndeysaan.
Jërëjëf.
ci la bokk.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Loolu jëw bu ma dégg la.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Waaw, kon maa ngi leen di encourager ndax ay goney Thiès laa fi fekk si, te man lu ma am rek Thiès sama ko gënal.
Waaw.
Laay.
Waaw,
Ci.
Ndeysaan.
Ndakaaru Njaay laa juddu gaa, waaye Thiès lu ma munti am Thiès a tax ma am ko.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax man Thiès dama koy delloo njukkal.
Loolu seetu na xol.
Ndeysaan.
Di nuyu téléspectateurs yi nag, di leen ñaanal jàmm, di jaale ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay mbokk yoo xam ne dañoo des bërëb
Ndeysaan.
Cëmmin na.
bu tedd ba.
Ndeysaan.
Te minam ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, ca Minam, ñu
Day.
Dëgg la.
leen di masawu,
Jërëjëf.
Jërëjëf.
di leen ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo dem, yàlla xare leen àjjana.
Delloo si leen. Ndeysaan.
Waaw, bu fekkee ne li ñuy wax de dëgg la, ne foofa ku fa des te nag sax nañu fa desee sax, ku fa des defe naa ne yàlla am na
Amin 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 jeeju. Waaw.
Am nañ
Waaw,
lu mu la.
yaakaar.
Waaw, am nañ fa yaakaar.
foofu des fa du gàcce. Alaaji,
Wallahi dëgg la.
Waaw,
foofu des fa.
Ah.
foofu des fa du gàcce.
Billaay du gàcce.
Aka neex
Wallahi.
Waaw, des fa du gàcce.
sax.
Billaahi.
Dem di
Wallahi.
Waaw, des fa du gàcce.
jaamu yàlla.
Ah.
Yàlla bu yaakaar tas.
Accomplir say devoir.
Waaw waaw
Jërëjëf.
Amin.
waaw, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal.
Waaye Njaay
Waaw.
Deet am naa am lu ma ko bëgg a laaj de.
ñëwal.
Mbaa du fi xulloo mbaa mu xeex fi.
Ah lu tax xuloo?
Tàmm na ko.
Mari na dañ lay satoo de.
Ah.
Jikkoo ma.
Boo fi xeexee dañ lay satoo de.
Da koo jikkoo de.
Ah.
Toj na 2STV.
Kan?
Ci lan noonu?
Ah, raag na fa raag na fa raagi joolaa de.
Dëgg la. Dëgg la.
Te seen raag du jeex.
Moom étiquette boobu ñu ko tappal moom.
Ah.
Waaw.
Moom xaw ma lan la ci moom.
Moom kay mbilim la ci sa bët bi weex na suufa nga ca këram mu ne la tucc.
Tucc.
Bàyyi looy wax.
Waaw, day tucce de.
Waaw, ndax loolu.
Waaw waaw.
Waaw.
Loolu saa wax na dëgg.
Waaw, loolu lan la?
Mbaa góose nga del tucce fee de.
Mbaa li nga toj 2S doo toj TFM lan, loolu lan la yow loo fa tojee?
Waaw, parce que wax na dëgg ndax émission kii la woon sax suñu xarit bi Pape Alé Niang.
Waaw. Waaw.
Waaw, boobu ay ñoom Aminata Mbengue Ndiaye def naa ña nga fa woon, ñoom Penda Mbaw.
Waaw.
Wax nga dëgg, ah, mu andi fa bukaa bu rëy.
Aminata Mbengue Ndiaye gis nga ni mu toll, da ngaa raak ci kanam.
Ani sa Mbengue Ndiaye de bu la dóoree mbot bi ba ma boof la, moom du la dóor, danaa la nii rek nii boof la rek, xool xool fee nag.
Rek nooyi la.
Waaw, ba ci yàgg mu la nii.
Nga xam.
Mu te Mbengue Ndiaye bu ko faral di tooñ de.
Ba kii de te Gaston day sax.
Waaw.
Ah.
Ah, mu tontu ci loolu balaa dem ci lenn de.
Te Gaston la fay fekk.
Lu
Voilà, bàyyi loolu.
Waaw, lan la étiquette boobu lan la ci yow?
waraloon coow loola. Dëgg la.
Waaw, yaa yey ne étiquette.
Waaw.
Ndax man ku ma xam li nga may xamal mooy dafa xër.
Aha.
Liggéeyam rek moo ko tax a jóg. Waaw, bëgg liggéey, gëm service.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, na bouton. Waaw, moom joolaa la rek, moom daal dafa gëm service. Loolu lañ ma daan jëwee, moom lañ ma daan waxal. Day ma daan defe naa ne ci DG yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Ablaye Wade, man bokk naa ci DG yi nga xam ne ñoom ñoo gënoon a fës ci télévision bi ak ci rajo bi. Seen naataango yu RFM yi xam nañ ko ndax dañ daan reprendre ci lu bare ci samay discours ak samay liggéey.
Waaw. Say déconnance.
Déedéet, pas déconnance. Dañ ko daan reprendre.
Waaye muus mi
Waaw.
Bàyyi ko sama xarit la waaye bàyyi mu si ci kër gi lañ dëkk.
Keroog nag li xew, yaa yéene étiquette la, ndax loolu comme dafa doon loo xam ne dafa xew ci biir élection, biiru campagne électorale, te campagne électorale ñëppay seetaan.
Waaw.
xëppante asib la.
Waaw.
Waaw, ñëppay seetaan. Waaye la xew keroog, responsabilité bi bugguma ko woon wax sax, ndax Tunkara doom la ci man.
Waaw.
Daf ma tere woon pour ma waxati ci wax ji.
Waaw.
Suñu xarit nga.
Ndax bés dañoo seen, dama demoon 2S, après ñu seen Pape Alé.
Pape Alé Niang.
Ñu seen ko, ma ne ko ah, heureusement day ba fekk siw ma fii, parce que bu ma fekk si woon fii defe naa ne bu ma nuyoo duma ko fay. Mu ne ma pourquoi Tata Vivi, ndax man Vivi lañ may wooyee Thiès. Pourquoi Tata Vivi bu fi waxati loolu de? Ma ne ko parce que lim ma defoon. Mu ne ma loolu ci con ma ne ko rek ne que jàll na, jàll na. Ma ne ko waaw d'accord, léegi jàll na, jàll na, kon nag teg naa loolu ci suuf, dootuma ci waxati.
Lan la la defoon?
Waaye comme da ngeen ma ko laaj te sénégalais yaa ngi ñuy déglu, il faut que ma delluwaat ci parce que mus naa cee wax. Dañ ma invité ci plateau bi bés boobu. Ndekete ñoom dañoo laajoon waa PDS pour ñu yónnee leen benn élément pour mu ñëw nekkal fa parti bi.
Ñu yónni la yow.
Waaw, déedéet. Léegi nag man fekk man dama bokkoon ci benn cellule communication boo xam ne bii dañu ne nañu seet émission politique yi télé yi di teg pour ñu yónnee fa, ñun itam ñu yónnee fa ay nit.
Bismillah.
Léegi nag loolu ma doon wax noonu, ah bi ma wootee di laajte ñu ne ma waaw, mun naan.
Vivi da ngay naan ataaya.
Day naan kii alaaji ngeen
Waaw. Waaw, ma ñu daal di may ne voilà justement Pape Alé nee na dafa am sax sama chargé de communication ne ma Pape Alé Niang nee na dafa am sax émission tey te ñu ngi doon wër ku bokk ci PDS ndax
Waaw.
jox
mu ñëw représenté ci PDS.
Waaw.
waaw waaw.
Ah, ma ne leen man de xaw ma ndax dinaa ko mën, ndax man du ma daw. Man du ma daw kat.
Waaw.
Man fu ma war a taxaw défendre fa seulement la ma war a défendre, damay dem.
Da ngay waaw waaw waaw
Waaw. Loolu nag c'est mon côté, xam naa Joolaa ak Kajoor.
Waaw waaw.
Waaw, man du ma daw mukk.
Waaw léegi alaaji di seetal
Léegi nag waaw, léegi nag ñu ne mu insister, insister, di woote, di insister, di insister. Man woowu ma waa PDS pour laaj leen. Ma ne waaw, comme léegi dañ ne amul kenn kuy dem, suñu demulee dinañ ne ñi de dañoo daw.
waaw.
Ci deuxième tour bi la woon.
Waaw.
Ma ne naa dem. Bés boobu maa ngi sol ajjuma, déedéet, PDS
Te ba ngay dem PDS yónni wu la woon.
Mais daf dem ci turu PDS.
yónniw. Waaw, PDS yónniw ma ndax ajjuma la wa, maa ngi soloon mbubb robe yu yi ñuy
Nga ne àjjuma la.
Yore olof.
sol war yore wolof yooyu ñuy sol. Yooyu nga xam ne nag loolu ci communication dafa xaw a am problème parce que bu dee yëre tubaab ni nga sol nii lu xaw a mel nii, xam nga bii entre yëre tubaab la ak yëre kii la.
Waaw.
Waaw.
Day daanu nii rek kii rek, mais bu dee yële moom day bouger ak yooyu, tu fekk xam nga ñun suñu comme ñun duñ koy tàmmay sol ak yooyu, day xaw a poser problème. Donc bés boobu boo ma gisee ak yëre boobu, d'ailleurs yëre boobu da solatuma ko sax.
Da ngaa agité woon.
Da ngay agité forcément, daf lay xabtal comme lii nii boo doon kii tey tuuti rek.
Da lay xabtal. Waaw.
Waaw, day yëngatu bu baax.
Waaw.
Donc ma dem ci émission ba, mais bi ma demee ma xool format bi.
Pape Alé mooy animateur bi. Mu am fa représentant tu APR.
APR mu doon.
Waaw.
Kan la woon?
Muy doon kii doomu Iyane Thiam bi, nu mu tudd?
Doomu Iyane Thiam.
Waaw.
Waaw waaw
Jàllal ci xamoo ko, ñëwal.
Waaw. Ak Aminta Mbeng Ndiaye ak Penda Mbow.
waaw. Penda Mbow.
Léegi mën naa wax sax plus animateur bi, parce que dama gis ne bu ñu commencé wax rek animateur bi, comme man maay parti, maa représenté parti au pouvoir, ñoom dañoo liggéeyu rek contre ma.
Ah, dañ laa sot.
Ñu sot ma. Ñu sot ma rek rapidement rek, ma xel ma xool, ma seet sama bopp. Ma ne yow Marie-Thérèse Diédhiou, yàgg ngaa ñëw ci plateau télévision di fi représenté ADPME dignement. Kenn musulaa reproché wala critiqué ci
Cheikh Ndiaye, naanal kaas bi delloo ma ko waaye.
Waaw.
na ngay représenté ADPME ak ni ngay expliquer sénégalais yi li ngay liggéey ak li tax ñu nommé la fa ak la nga la lan moo tax ñu teg la fa.
Waaw waaw
Tey nii ma gisee mbir mi fii dina am problème. Léegi nag il faut que ma choisir. Soit ma nekk Marie-Thérèse Diédhiou boobu tegale samay tànk daal di fexe ba sama image boobu bañ a yàqu.
waaw
Soit lii ma gis fii rek ma nangu koo assumer.
Guerre bi sax sàppan mondial.
Waaw, guerre mondiale moo fi na.
Indi la kayorienne.
Waaw, guerre mondiale moo fi nar a juddu.
waaw
Est-ce que nangu naa assumer? Dina yàq sama image nag.
waaw
Loolu rapidement maa ngi koy wax sama bopp, dina yàq sama image nag parce que xam naa ne xuloo dina fi am.
waaw.
Léegi nag ma choisir. Kii la fi teg. Est-ce que di nga ñëw ba ci plateau bii ñu koy xarab, di ko xas, di ko kii, nga toog nar ko won ndax sa image personnelle yow?
Muy Ablaye Wade lañ doon xas booba.
Muy Ablaye Wade. Ma ne non, lu ma ci góobe rek naa ko gar.
Nga yow nga def loolu ndax Ablaye Wade.
Waaw, ma ne léegi nag kon léegi nag buñ ma wooyee ci robinet lawbe rek ma wuyu si leen ci robinet lawbe.
Leer na nañ, leer
Buñ ma wooyee ci civilisé ma
Robinet bagaar.
leer na nañ.
civilisé, buñ ma wooyee robinet bagaar rek ma fekk si leen waaw, ci
Dañ laa kompaloo boobu nag, da ngeen a wàcc
Ah, yow nag nga toj fa.
robinet bagaar. Waaw, ah déet.
boobu, da ngeen a daanu, xam naa nag.
Waaye yow loolu moom defu ko ndax honneur am wala dignité am, daf koo def ndax góor gi.
Da ko def ndax góor gi.
Waaw,
Mais ki la jaral nga def loolu, yàq sa image ndax moom, waroo woon tourné waat ni di am ak moom problème.
Kan moom ak moom problème
Dinañ ci ñëw moo ko waat.
Waaw.
Dinañ ci ñëw.
ba ñu yegg si ci rek.
ba njëkk si.
Waaw, dinañ ci yegg si.
Waaw, moom daf ne naa waaw.
Ah, maa ngi woon ci lancé bi de. Kii damaa topp ay bagages.
Ah, aca kon, kon aca kon, kon aca kon.
Lu la jotaleeg Wade te Wade jaraloon la yow. Yow nga toj sa image yàq ko, àdduna yëpp ŋàbb la.
Tey
Parce que dafa am loo xam ni ñetta émission ba tey jii, émission bii ñu ne nun nii dañ koy enregistré.
Waaw,
Am na loo xam ne bu fi xewoon dañ koy dagg.
du jàll.
Direct la woon booba.
Waaye la ñu bëgg mu génn rek lay génn.
Waaw,
Adduna yëpp ŋàbb la, àdduna yëpp joobe la, parce que la futt sa xol ak la metti sa xol ñenn ñu duñ ko mën a comprendre.
ndax
Parce que nit la muy yëg ba tax ko fippu moom rek ko koy xam.
dëgg la.
Waaye yow kala jaral lool muy naaj di taw di tàng di kii, waroo ko woon du mu waroo ko woon waroo woon problème.
Ma dolli ci lenn, ma dolli ci lenn, ma dolli ci lenn.
Lan mooy problème bi? Waaw.
Dañ ma daa mel daa am ku may xool ci bunt bi de.
Ah waaw waaw, demal.
Waaw waaw, daa am ku may woo ci
Waaw waaw waaw, demal, dinaa ko gérer.
Waaw, Marie tontu
waaw. Yàlla ko mu ñëwee dolli ko ci.
Waaw, problème beeg Wade lan la te mu jaraloon la loolu?
li saa wax.
Waaw, dama la bëgg a rectifier tuuti.
Waaw
Gis nga émission boobu bu mu amee, am na ñoo xam ne ñii dañ lay contre parce que booba temps affaire politique la.
waaw waaw waaw
Képp koo xam ne kii da nga nekkoon ci Macky Sall wala nga doon allié wu Macky Sall, da nga ma contre keroog.
waaw.
Waaye képp koo xam ne kii da nga nekkoon ci Ablaye Wade wala nga bañ injustice rek,
Arrêtel xalam bi te naan. Waaw.
Da ngay kontaan.
ànd nga ak man. Ndax fu ma dem ci Sénégal, fu ma dugg taxi yeeg, fu ma dugg fépp fu ma dem, ñu ngi may wax naan ma voilà ni nit nii lay mel.
Ah, boobu daal Wade yow da nga gis ne boobu Wade c'était l'homme à abattre daal.
Nit ki daal boo àndeek moom da ngay ànd ak moom ba dee.
Waaw, ma ne waaw, léegi lu leen jotale?
Lu waral indi ngeen def nii ak li mu la jaraloon par exemple.
Mais da man def ma dara ak président Ablaye Wade. Président Ablaye Wade sama baay la. Man lu ma am lu ma nekk président Ablaye Wade la.
Waaw, mais
Mais man jotew ma dara ak président Ablaye Wade.
am kay Ablaye Wade mere na la. Waaw, yow waa PDS mere nañ la.
Ablaye Wade daf ma mere. Ah bon?
Te nan
Waaw.
Ah bon, man de yëgu ma woon.
Ah, sa daa sàqi.
Déet, man kay man du ma
PDS nga ba tey wala?
Ah, mokk bu ko waxati de.
déet.
Yaa ngi koy tooñ. Yaa ngi koy tooñ Alaaji.
Ça ça ça
Waaw.
Alaaji, tu es mal informé.
Ah, fu mu ne? Man da Espagne laa ne woon.
Non, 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 prends le train en marche waaye Alaaji.
Fu mu nekk léegi?
Ah, na ko wax.
ça yow da ngay brûler, ça yow da ngay brûler étape yi. Cheikh, gaawal ñëw.
Waaye
Lan laa tardé?
Waaw.
déedéet, pour lewu ma étape.
So waaw,
Lan laa tardé? Lan laa tardé?
Dama ni
Lan laa tardé?
Cheikh, gars yi dañ may safoo.
moom dañ ni ko dafa ne
Lan laa tardé?
Ça gars yi dañ may sa.
jotewul ak dara Ablaye Wade. Ma ne la waa PDS mere nañ la.
Ah?
Loolu laa ko wax.
Mu ne dara jotu ko Ablaye Wade.
Waaw waaw
Waaw.
Foo nekk léegi?
Waaw, léegi xam nga lu ma jaaxal.
waaw
Parce que sama xarit la nag de.
waaw
Mais tey ji bu ko Sénégal yëpp xamee sax,
waaw.
Ci Ablaye Wade.
Wade tax ñu xam ko.
Kay moom wax na ko. Nee na lu ma am ak nu ma mel Wade tax, moom wax na ko.
Papaam la.
Papam la.
Waaw.
Waaw, kon lu la jëlee PDS bi gaa ji laaj ko.
Waaw, man kay loolaa ko wax, mu ne ma da ngaa burle état bi.
Déet, man de man xam nga lu ma jëlee PDS.
Baa ko mu développé.
Waaw.
Bi ma defee loolu, Sénégal yépp ne sama sëy sax xaw na ca tas.
Waaw.
Attention.
Problème mu télé ba.
Waaw, parce que dañ ma ne waaw, yow lii nga nangoo def keroog ci deuxième tour ba, kenn nangu koo def. Pour lan yow nga nangoo sacrifier sa bopp pour góor gi?
Nga ñëw def.
Ma ne parce que góor gi moo bàyyi ñëpp, jël ma, fal ma, teg ma na doomam bi mu jër ci biiram. Dégg nga, ku ma xam, xam nga Marie-Thérèse Diédhiou, dañ naan Marie-Thérèse Diédhiou Ablaye Wade point barre.
Eh.
Mu mel ni sama waajur, ma teg ko ni sama waajur, ndax politique boolew ma ak moom. Ba ma nekkee ak moom, man ca cabinet ba la fekki woon Ablaye Wade, nekk fa ak moom.
D'accord, kon man si je comprends bien, man li ma dégg laay wax nag.
Waaw waaw
Waaw waaw.
Li ma dégg.
waaw
Xaw ma nag ndax ma koy confirmer.
waaw
Wala doo ma ko confirmer.
Waaw.
waaw
Ablaye Wade dara jotuwula ko moom.
Waaw.
Papam la et tout.
Waaw.
PDS la jotel génn PDS. Parce que damaa dégg ñu ne après Ablaye Wade, Marie-Thérèse Diédhiou kan nga xalaat ne moom mën a jiite PDS?
Waaw. Mu ni lan?
Mu ne Idrissa Seck, te boobu fekk ne Idrissa Seck jóge PDS.
Waaw.
Waaw.
La dama ko dégg de.
Waaw.
Waa PDS mer ca loolu.
Yow yaa wax loolu soxna si.
Coow la de kur.
Waaw, yëfu Thiessoise nga doon def wala?
waaw loolu man ba ñu paree élection yi, parce que maa ngi woon Thiès di campagne, dama dajale sama base.
Waaw. Waaw. Ma ni mii.
Waaw, wuy ma, dama dajale sama base woote di leen di presse bi ñëw.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Ñu may laaj nag léegi, Ramatulaay sax bu Walfadjri moo ma ko laajoon, ne ma waa Marie-Thérèse, yow noo gisee léegi parti bi, noo gisee avenir u PDS?
Waaw. Waaw.
Ma ne leen ah, man de fekk góor gi ñëw na Thiès ba def fa meeting ba di woo Idrissa.
Waaw. Waaw.
Waaw, ma yaakaar ne xam nga politique rek dafa xaw doy waar. Politicien day wax ni ci kaw, fekk mu ngi xalaat leneen.
Waaw.
Affiche kaboy dawal indo.
Waaw, xam nga
Ma ngoog signalé gospel du jàdd droit.
Idrissa dafa naan pa bi day clignoter à gauche, jàdd
Waaw.
Cat droit.
à droite.
Waaw.
Man nag affaire boobu nag xëy na moo ma kii daal, moo ma indil problème, parce que man dama jàpp rek ne pa bi li ma ko dégg mu wax keroog ci promenade des Thiessois mooy moom mu ngi bëgg xëcc ngóor si pour mu ñëw ànd seeg moom. Dégg ngeen li ma wax?
Waaw.
Léegi donc man dañu laaj ma, te man gëm naa ne moom à l'époque mën na effectivement yore parti bi, am na compétence yi.
Kon daal da nga juum.
Est-ce que loolu juum lañ koy tuddee?
Waaw.
Loolu laa xalaatoon te maa ngi koy assumer ba léegi, maa ngi assumer ne
Ba léegi nii.
Mais boobu Karim a ngi fi, lu tax waxoo Karim?
ba du ma wax Karim pour lan. Karim doom la, kii moo nekkoon ci pan, dama ko xam personnellement ndax sama mbokk la. Xam naa ay compétence am, xam naa li mu xamee parti bi, xam naa fullaam, xam naa faydaam, xam naa ne mun na yore PDS aussi, parce que nit ku dëggu, nit ku am fulla, nit ku am fayda moo mun a remplacer Ablaye Wade à la tête du parti. Te moom il remplissait ces conditions là, am na profil bi, ma assumé ko, ma
Moo taxoon nga xalaat loolu.
Damaa dégg ci biir loo xam mu ni moom loolu mu wax da koy maintenir ba léegi.
assumé ko nag. Déedéet, pas maintenir tuma ko léegi, parce que
Waaw, ok.
Jamono jooju.
xam nga waaw, jamono jooju loolu laa xalaatoon.
Waaw, jamono jooju, waaw, d'accord.
Waaw, parce que histoire day dox.
Ñu gis ni moom Ablaye Wade daf ko
Nekkoon na fi directrice de.
waaw, moom Ablaye Wade joxoon na ko, waaw, defoon na ko ci rang bu ne.
Waaw, ci loolu noonu.
Waaw,
Ndeysaan mu bañ. Mu gore nag, parce que ci ñun ni ñu xalaatee ni moom li mu mën a doxal nangu na ko, li mu mënta doxal bañ ko ko joxee dafa bañ.
Waaw, mu def ko ministre rek lu ne. Muy ADPME.
Ni man mënuma. Bañ ko joxee poste bi, maanaam nekkoon nga directrice.
Directrice ADPME.
Waaw. Sa budget ci lu mu tolloo?
ça Ablaye Wade musuma bëgg jox loo xam ne lii mënuma ko.
Waaw.
Ça directeur général moo gën a métti ministre.
Waaw.
Ministre poste politique rek la. Ministre parce que fii laa yaakaar ne fii laa gën a mun a jëriñee Sénégal.
Waaw, tax nga bañoon ko? Waaw, am ñenn ñi nag dañoo xalaat ni da nga munul foofu moo tax nga bañ.
Waa na développé.
Mooy kon paa bi xàmmee na, paa bi xàmmee na ko mun a ko munul.
Na développé.
Très
Mbaa la ko wax.
Waaw.
bien, kon développé.
Voilà, léegi donc man foofu budget ba ma fa amoon 441 millions laa amoon, aw ma woon sax 500 millions.
Waaw.
Ci war a def loolu ma fa def yépp.
Ministre du budget ci des finances Thiès la dëkkoon, Ablaye Diop.
Waaw.
Saa yu ma ko gisee, ay monsieur le ministre, mu ne ma: yow dimbale ma waa yow li nga fiy def kenn daf ko fi def. Nga naan ma amuloo budget, nañ la yokkal sa budget, duñ la yokkal dara. Loolu la ma daan wax à chaque fois. Ba paa bi demee ba nag d'accord ne dina ma defaral, dina ma yokkal budget, dina ma jox 6 milliards 500 millions.
6 milliards.
Nit fexe na ba yàq ko.
Nit kan la?
Te nit ko xanaa?
Kooku kana ko mu.
Ah déedéet, kooku moom mun ma koo tudd fii.
Non
Ah, kooku ku mu waay.
Waaw,
xanaa nekkatoo ko nag.
May ñu loolu waay.
kooku moom mënu ma ko tudd fii.
Ah, la dame de fer.
Waaye maa ngi sant yàlla. Parce que milliards yooyu bu ma ko yore woon tey, xëy na kon du ma toog fii tey di waxtaan ak yéen.
CREI.
Waaw.
Ah,
Dem
Kon CREI woote.
Waaw, kon
na CREI, dem na
kay moom
waaw.
CREI di.
Waa léegi
Kon
illicite
foofa.
maa ngi
illicite yaa ngi lay wër.
Non, man kay damaa bëgg balaa ñoo ñëw foofu. Non, dem na foofu, dinañ fa ñëw de.
Illicite yi.
Waaw, dinañ fa ñëw.
Ah, dem na.
Waaw, ah, balaa ñoo dem foofu.
Waaw, ñëwal.
Waaw, dama bëggoon comme lu ñu wax rek, parce que mi ngi nekkoon ci ADEPME.
Waaw.
Maanaam agence de développement petite et moyenne entreprise.
Entreprise, waaw.
Loolu lan la woon?
Njëriñam lan la woon ci Sénégal?
Waaw kay, voilà, ci Sénégal njëriñam lan la woon? Lan la?
boo ko xoolee, waaw.
Créé la woon bu rek da luñ créé pour neexal leen la woon wala waaw?
Buntu dóorukaayu xaalis wala waay?
Déedéet. Ah, buñ ko doon, bu doon luy neexal pour lu ñuy neexalee xaalis, kon duñu ko jox lu ñàkk fayda loolu comme budget.
Madame, yéen ci mboq gi
Waaw, maa ngi yëg.
Waaw.
Kon duñu ko jox budget bu ñàkkee fayda noonu. C'est-à-dire que dañ ko jox budget boobu pour léegi ki fa nekk moom mooy ñafe nag ak góor gi jàppale ko ak ministre de tutelle am pour ñu yokkal ko budget, parce que yaa koy wuti nag ci bailleur de fonds yi.
Mais lan moo ko taxoon a jóg loolu?
Lu ko taxoon a jóg?
Waaw, li ko waaw, pour accompagner, encadrer ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur informel bi,
Accompagner
mooy ñuy cuubak
ñan ngeen fi accompagner?
ñiy cuub ak waaw,
ñi ràbbat wala ñooñu daal
Donc en résumé, est-ce que mën nga maa wax ñi nga xam ne yow ci 9 ans yi nga fa
borom métier yëpp,
borom der yi.
def
borom ci 9 ans yi ma fa def.
ñan nga accompagner ba tey jii boo leen xoolee kontaan?
Tey fu ma dem ci Sénégal ñu ngi may gërëm, di ma sant, di ma sargal, ndax bu ñu solee cuub toute l'année, même bu été jotee ñu sol cuub comme ni nga solee tey nii bazin nii, man mii maa tax man
France la, Autriche la jóge.
Lu tax?
maa def promotion wu cuub bi, won nit ñi ne cuub bu yëre sañse la, yëre prestige la, waroon nañ ko sa déedéet.
Da nga demoon Mali?
Te man maa démystifier Mali. Man maa woo cuubkatu Sénégal yépp, woo ñi nga xam ne ñooy tàpp, ñi nga xam ne ñooy ràbb, ñi nga xam ne ñooy ñaw, ñi nga xam ne ñoo nekk ci cuub bi yépp damoo en aval, boole leen ñu toog, woo waa Icotaf, ndax tubaab ba nekkoon Icotaf Simpafric booba temps, kooku rek moo nangu woon ci industriel yi ñëw toog.
Batik.
Ma ne leen dama bëgg ngeen wax ma lu tax mënu leen cuub qualité cuub bi ñuy cuub Mali. Juma Jeen Jaxase sax mu nga fa woon, Juma ñëwoon na ak styliste yëpp ñëpp ñëwoon nañ.
Waaw, très bien, très bien. Waaw, très bien. Loo def ci wàllu alimentaire?
Wali alimentaire.
Ci waaw, ci sa dëkk, ñu njëkkee sa dëkk. Ci tiir, ci yoxos, ci yooyu nga xam
Waaw.
Paañ.
ne produit de transformation yooyu nga xam ne dañ koy transformer ba nga xam ne nit ki mën na ko conserver pendant des mois, nga lekk ko te doo am intoxication.
Am nga yoo liggéey ci côté boobu?
Parce que comme ni ko tubaab yi di conserver, lan nga ci def ba ñun ñu waroon ko war a mën a conserver ba di ko jëriñoo te duñu lor?
Pendant
Lan nga def ci wàllu lekk waaw.
loolu soo ki gisuloo foo dem ci Sénégal tey, am na ñoo xam ne ñii dañuy defar.
Waaw.
Xam nga jus yi dañ ko daan defar ci kër yi.
Très bien.
Waaw.
Bañ koy def ci kër yi dañ daan jël butéelu kii yi,
Ndox yi.
Waaw, xam nañ
Ndox yi.
butéelu ndox yi
waaw.
Waaw.
di ko ci def. Te butéelu ndox yi boo ko xoolee, buñ koy sol dañ koy sol day tàng, buñ koy sol ci tàngaay bi day nóox, parce que am na kii bi tàngaayu liquide bi dafay lekk ci butéel bi.
Waaw.
Butéel bi, waaw.
Man maa ko fi génnee, waxanteeg benn industriel bu nekkoon fii ci Sénégal. Fekk dajale naa nag képp koo xam ne kii da nga nekkoon ci céréales locales yi, képp koo xamoon da nga nekkoon ci fruits yi, képp koo xam ne da ngay transformer, dajale naa la. Dajaleel leen, def leen, defar leen kuréel. Ñu yore kuréel boo xam ne bii FP2A la tudd, bu doon national, Thiès sax am na ci. National. Sénégal fépp foo dem am na FP2A. Fexe nag ba defaral leen butéel boo xam ne bii léegi mun nañ cee sol ak tàngaay boobu butéel ndox bi di tàngee ak te du def dara kii bi mbuus bi, waaw.
Te du def dara mbuus mi. Ok.
D'accord.
Emballage bi.
Emballage bi, waaw.
D'accord. Non, d'accord.
Réglé naa problème mu emballage bi fii Sénégal.
Donc en résumé,
Dàll yi aussi, dàll yi tey, dàllu ngaay yi dañ ko daan bañ a sol. Man ma di ko ma leen di jàppale ñu koy defar ak ay matériaux ak ay matériels yu baax.
Ba pare yóbbu leen ci président de la République Ablaye Wade. Am na ci koo xam ne ki Sali Waaj bu ma ko defal, bëgguma ko defal publicité sax, waaye xale bi dafa xarañ ci métier bi ba ma yóbbu ko ci Ablaye Wade.
Waxal.
Ablaye Wade ne ko dama lay financer. Tey boo duggee ci site, boo demee ci internet bi fii, boo defee Sali Waaj rek di nga ko ci gis.
Mais ma Cheikh Ndiaye.
Waaw, les lu mu tuddee slogan bi mooy les chaussures fabriquées au Sénégal, marcher avec des chaussures fabriquées au Sénégal. Tey boo demee tey grande dame yi dañ koy sol, te bu njëkk grande dame yi bu ñu solul dàll yuy jëlee Europe du ñu solu.
Donc waaw,
May ma koy defarloo ay dàll ba pare di ko offrir ministre yi, di ko offrir président de la République, ndax dem dindi complexe boobu nit ñi amoon ci
Jox ma kaas boobu. Waaw, man daal lenn
c'est très clair.
dàllu ngaay, ci dàllu ngaay.
daal jaaxal na ma te bëggoon naa
En résumé.
Waaw.
sincèrement ci man ak mbokk yi ñuy toog di ñu seetaan mu leer. Parce que ki la defal loolu génne la foofu, man pour man la war a taqaleeg moom war na rëy, te moom war nañu mën a leeral lan moo ko taqalee gars yi. Parce que nee na du moo ko Ablaye Wade, du moo ko Ablaye Wade, moo ñan la lu ko fa jëlee ba mu waaw.
Non, déedéet, déglu ma wax la nag. Déglu ma li ko fa jëlee. Ah, leer na.
Lan la?
Karim.
Déedéet, Macky Sall la.
Macky Sall.
Macky mooy président réew mi.
Waaw.
Moom Ablaye Wade la woon. Ablaye Wade ko fa tegoon.
Waaw. Waaw.
Macky ñëw toog jël nitam nag muy xaw ma lan Thiam, un économiste clairvoyant.
Yow loolu yow la leer. Yow yaa ngi koy tontul Cheikh Ndiaye, waroo ko tontul.
Ma ne waa ji économiste la.
Non, waroo tontu à sa place, moom elle est là.
Macky ko fa jëlee laaj ko.
Waaw, waaye de ban lan la ko Macky jëlee? Ah, kon yow da nga ñoo indil sa nit complot ak moom.
Ah, président. Déedéet, dama koy kii rek. Ñëwal, ñëwal.
Ah kay, kon da nga ñoo
Lu la fa jëlee?
Non, mais Wade jëlewu ko fa.
indil sa nit wax ak moom la ngay wax ak moom, complot ak moom mu dee la ci biir
Lu la fa jëlee?
Ñëwal.
nopp nga ñëw toog ak moom di ko tontul.
Waaw, xam nga sax Cheikh.
Ñëwal. Ñe Thiam boobu ndaanaan la nag de.
Waaw, Cheikh, xam nga sax plan professionnel bi ak li nga xam ne moo bokk ci parti bi, xam nga du benn.
Économiste la.
Xam nga man mënoon naa nekk ci place ba 9 ans laa fa def. Am na ay directeurs généraux yoo xam ne dañ leen di fal ci place. Du ñu mus a mouiller le maillot, du ñu mus a taq ci mbir mi. Parce que du ñu jàppale président bi, nee nañu yee ay technocrate lañu. Su ko defee du ñu politique. Man loolu duma ko def.
Yow da nga doon politique en même temps.
Dama doon politique en même temps Thiès, parce que yaakaar naa ne politique bi day yokk waaye du wàññi. Donc man li tax ma gedd toog. Li tax ma gedd toog.
Ci entreprise bi mu nekkoon wala?
Ci Ablaye Wade.
Déedéet, pas entreprise bi, ñëwaguma ci loolu.
Déedéet, ci Ablaye Wade.
Ci PDS.
Ci Ablaye Wade. Waaw.
Waaw.
Dañ doon, dama gis ñuy woote, duñ ma woo.
Eh.
Di tukki, di woote, di joxe ay visa, di woo nit ñi, di leen laaj seen passeport yi, di ay nit ñu ma jege, ñu ma xam, ñu leen di woo. Te man dama yaakaaroon na jaloore ya ma fi defoon, yi ma fi mujj def, man maa ko fi mujj woon def. La ma defoon keroog ca 2S.
Yaa toj 2S.
Ne kon waruñu maa fàtte ba bu ñuy woote di fàtte Marie Thérèse Diédhiou. Kenn woowu ma, am naa nag fulla joo xam ne ji buñ ma woowulee ma toog jàpp sama njàmbur.
Waaw, yaa booy mën nañoo xam ñan ñoo doon woote.
À parti bee doon woote yow tam, ñoom it mu Omar Sarr ñoo doon woote.
Ablaye Wade moo doon woote.
Te woowuñu ko.
Mais ñooñu duñu Ablaye Wade, yow mosoo séq ak Omar Sarr dara, Ablaye Wade nga mës a séqal.
Mais ba ab déedéet, man jotew ma, moo tax ma ne la, moo tax Ablaye Wade mu nga woon,
Nee na jotewul ak dara Ablaye Wade.
Mais warul woon a bàyyi Seex.
Ablaye Wade da nga woon Versailles booba, waaye ñi fi nekkoon, ñi parti bi, ñi ko parti bi dafa am ñeneen ñi mu ko jox ñu ko yore.
Waaw.
Ñooñu la, mais ñooñu ku ñu boolewul ci mbir mi doo ci bokk.
Daal nga dem def sa toog bu sew.
Ma ah soo ceeb bu toog jàpp sama njàmbur.
Nga na ceeb bu sew.
Moo la gënal wax.
Mais léegi xam nga loolu leer na kon.
Loolu sa patron moo ko waxoon.
Suñu patron.
Léegi beneen bi lan moo la jëlee ci direction fële?
Waaw, génne yar yo vraiment. Waaw, dama la bëggoon a xaw a kii tuuti pour xool.
Waa léegi des na direction bi la ko fa jëlee.
Waa léegi direction ba nag, waa léegi direction ba dëgg la.
Direction ba ah booba ah non boobu 9 ans la fa nekk Seex.
Waa
Waaw. Lu tax mu dem?
sa direction ba.
Waaw.
Xam nga président de la République moo lay fal ak décret.
Waaw.
Waaw.
Te du la laaj sax sa avis, dina la consulter, xool def enquête de moralité ba mu wóor ko ne yow mi yore nga profil bi, mun ngaa yore poste bi.
Mu jox la ko.
Waaw.
Te sur le plan de la moralité yow amul dara lu ñu lay reproché, ñu jox la poste bi.
Waaw.
Kon bu beneen président ñëwee,
Ah.
Beneen bi mooy kan?
Beneen président Macky après.
mais mooy Macky Sall, bu Macky Sall faloo
Waaw.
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 ñëw, te Macky Sall xëy na gis na li Marie Thérèse Diédhiou defoon, gaayam yi ne ko Marie Thérèse daal foog mu jóge ci fauteuil bi, kii daal munul Taxaw Sénégal yëpp taxaw mu faral Ablaye Wade ba pare nga di ko fi bàyyi, mu jële ma fa.
Waaw. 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 Andi fa kan?
Waaye Macky sama Macky sama frère la, Macky sama Macky ñoo nekkoon Sénégal.
Mu andi fa kan? Dinañ ñëw ci loolu.
Mu indi fa oui, Macky mu
Mbaa li ngay wax ni du ay dóor mag sama frère la bi ngay wax nii.
Dinañ ci ñëw.
indi fa Mabousso Thiam.
Ma bu sa càmm
Mabousso Thiam, économiste clairvoyant de réputation mondiale.
Waaw.
Te Madika Thiam ba mu ñëwee dafa ni maanaam loolu maa ko déglu. RFM ñu invité ko.
Fii la ko waxee, fii la ko waxee.
Mu ne fi ma dugg, su doon tey entreprise privée, ma ne dem na faillite.
Waaw.
Maanaam fii ma ñëw ki fi nekkoon
Waaw.
moo ma mën.
ca déedéet caxat caxat na ko.
Mara day taali.
Loolu rek la wax, bato bu chaviré la.
Loolu la wax, nee na fi mu nekk nii maa ko déglu.
Yow yaa dégg lii. Ah, li nga dégg musiba la.
Du loolu la wax.
Dëgg la.
Waaw, léegi yow moom da moom lan la?
Ah, yow da ngaa fubale licence su jàmbur wala?
Da ngaa liggéeyul woon wala lu tax?
Moom dama yaakaar ne, waaw, dama yaakaar ne moom noonu la gisee àddina, parce que xam nga am na foofu mu juddoo foo xam ne fii foofa da ngay ñëw rek fekk sa lépp réglé, sa lépp baax.
Neen daal budget ba daa jeex tàkk. Waaw, parce que ab genre, non, genre ay
Yaa ngi côté wax ji de.
Déet, déglu ma rek.
xeetu nasaraan la,
Déet, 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 da ngay ñëw rek
Bibi mi ngi côté wax ji de.
ab tubaab la.
fekk tout est réglé. Ta vie est réglée. Parce que papa et maman ont tout réglé pour toi.
Waaw, parce que waa ji métis la.
Man nag dama jóge ca gëb la ga fee, ñafe laa xam.
Waaw.
Bu ma ñëwee fekk 441 millions te ñu ne ma yow kat yaa war a régler économie wu Sénégal, ndax PME yi ñooy le moteur de la croissance, kon yow yaa war a régler mbiru Sénégal.
Yow nga yóbbu affaire ba ñaata? 431 millions.
Ah, man nag man.
Nga yóbbu ko ba?
Mu ngi foon foofu de.
Ah, man yóbbu ma ko fenn, mais dama ko lijjanti ba lépp lu ma waroon lijjanti ci ay programme rek ma lijjanti ko. Mu ñëw fa nag ne dafa fekk ay bor. Ma ne ko ah, kon yow ba ngay laajte poste bi da nga yaakaaroon ne ay milliards laa la fi bàyyil.
Waaw, foofu, waaw.
Bàyyi lu ma fi ay milliards. Man na ma doon def defal noonu. Boo ko defulee man jigéenam laa. Man ka ma fa fekk, parce que man am na ku ma koo xam ne kii man maa ko wuutu foofu. Man musuma tudd kooku, kenn musuma dégg ma tudd kooku, parce que kenn xamul sax ne man am na ku ma fa jëkk jiitu. Yow ngay góor di sama càmmiñ, amuloo looy def lu du dem toog ci rajo yi di yàq deru nit.
Ñu yuuxu.
Yow liggéeyal nga wone li nga mën. Yow liggéeyal nga wone li nga mënee, li nga mënee ba ñu jële fa ma de Marie Thérèse Diédhiou pendant 9 ans.
Est-ce que dégg nga ko?
Gàcce ngaalaama, kenn musuma woo naan ma Marie Thérèse liggéeyuloo. Yow ñëw nga, yow xam nga ne Marie Thérèse mii yow mun nga ko, yaa ko mën. Mais wane ko, wanal Macky Sall ne yaa mën Marie Thérèse.
Te nag kaay ma xamal la nag dalaa tuumaal de.
Waaw.
Loolu yow mënoon nañ la cee woo dik.
Woo nañ ko ca dig.
Da mais woo
Woo nañ ko sa audit bi.
Ah waaw, kooku
woowuñu ma ci loolu de,
Audit.
tuumaale kat la, xam naa ne.
woowuñu ma ci loolu.
Samb.
Ah,
Parce que alaaji
Waaw, si audit bi.
Waaye
ñëwal alaaji,
Mi ngi si audit bi.
yow fa nga ne.
alaaji ñëwal,
waaye yàgg.
Fa nga ne ñu indi la fa 400 et quelques millions.
Ah. Waaw.
Jóge fa ñu teg ma fa ma naan fii daal fekkuma fi dara.
Lekk na ko. Waaw.
Bu ko Macky déggee mën na ni kooku convoqué leen ko.
Waaw, léegi Marie.
alaaji nga. Waaw,
Waaw.
Audit bi lan la woon? Si lan lañ la woo?
ñett fan de def na ko dig.
Waaw, léegi audit moom
Fanaan na fa.
Yii ak a faa yàgg,
Maa di day taali.
Waaw.
audit moom
ak a faa yàgg.
Day
audit moom directeur général buy gérer xaalisu askan wi.
Non, waxuñu pendant gouvernance bi de, après gouvernance bi la ñu wax.
Déglu, waaw, moo tax moom waa léegi moom dinaa ñëw foofu.
Waaw,
Dañ lay auditer comme il dit. Cour des comptes dina ñëw def rapport ci yow, xool sa gestion, noo yore kër gi.
waaw waaw waaw
Loolu def nañ ma ko, defaat ma ko.
waaw
Loolu sax dafa baax sax, ndax day tax yow nga xam
loolu ayul,
say insuffisance, nga rectifié wu.
mais loolu ayul.
Loolu du dara. Waaye bi loolu pare, jékki-jékki nañu ñu wooma brigade de recherche gendarmerie de Colobane.
Laa la dénk.
Commandant Sarr, xaaral ma laal wala jéem.
Laa la dénk. Laa la dénk Marie, laa la dénk.
Fëggal nopp, fëggal nopp yi.
Waaw, fëgg nopp yi.
Waaw.
waaw waaw
Ñu woo ma fa, waaye du woon pour loolu.
waaw.
Du woon pour ADEPME. Ba ma journaliste bi laajee, ma wax ko loolu. Ba ma laajee lan lañ ko wax, lan lañ ma doon laaj foofu, ma ne ko du ma ko wax loolu, parce que dafa am ñeneen ñoo xam ne ñii dañu bokkoon ci mbir mi. Ñu woowaale ma ci ñooñu, ñoom laay protéger, ba tax ba moo tax musuma bëgg wax ci wax ji.
Ci loolu.
Ah,
Waaye presse bi dafa ne woon déedéet, dañ la fa woo ndax affaire ADEPME lañ la doon laaj, moo tax ñu woo la fa.
Ah, foofu nag presse bi dañoo
Man
Ba ñu ko waxee après beneen presse nee na moom xam naa dañ ko vérifier.
pressé rek, loolu day am.
waa lu taxoon ñu woo la fa? Man de am na lu ma dégg de.
Waaw, léegi loo ak lu ñu munti wax rek, man duma, man munuma toog fii di ko wax loolu daal, man.
Ah,
Waaw, loolu munuma ko wax.
Li taxoon ñu woo la, man de ñeme naa koo wax.
Waaye li wóor moom du woon ay affaire ADEPME, du affaire déedéet, loolu déedéet,
tontu du ragal yi setal sa der la.
Jox leen ma autorisation.
loolu setal sama der, sama
Lan la?
Man de nee ma prut, nee ma prut.
der presse bi ci boppam moo ko setal. Sama der presse bi ak ñoom.
Lan la?
Sexal sifle bi ne ma prut, ma wax li ma dégg.
Piik piik.
Mais bu bëggul nga wax
Autorisé na ma.
Ay
ko, bu ko wax.
Ah,
Cheikh, ay Cheikh, man de autorisé wu ma la.
Kon baax na bu si wax.
saa sama xarit bi
Xaw ma loo dégg nag.
Kon nag li ma waxoon day dellu si Cheikh Ndiaye dafay indi gan kompaloog moom kontul yow tu nous as lâché maak Aziz.
autorisé na ma. Déedéet, dama koo dégg feneen, dama koo dégg feneen. Déedéet, danaa ko wax, dinaa ko wax.
Abandon de poste nga def.
Avant doon poste nga def de boy.
Non, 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 dinaa wax li ma dégg.
Non, ginnaaw nee na bu ko wax. Maay borom kër gi.
Haal waay.
Ah waaw, na bàyyi leen ko mu wax ba ñu xam ndax loolu la wala déet.
Mi si mi haala tan barki jom caméra o waay yow.
Waa léegi
Bàyyi leen ko mu wax ñu xam.
mbira
Mi haala tan barki jam ko caméra o e jatu o dañ lay dàq noonu.
sumi xaalaani wa man daal li ma dégg.
Si mi haalaani dàq la ko.
Waaw.
Ah Marie, li ma dégg,
Kon bu ci wax.
Waaw.
liñ naan lu mu wax ne du affaire ànd fu mu nekkoon ak yooyu yëpp.
Waaw.
Loolu téyewuñ ko fa.
Waaw.
Du loolu, dégg naa daal affaire coup d'état.
Waaw.
Lanta waaw na waaw, jërë ngeen jëf.
Ah, man kay de man dama dégg laa wax de.
Samb, jottali ma sama dàll yooyu yëpp. Samb, fayal gaz bi.
Samb man daal dégg naa daal.
Njaay bu ci
Nit buy def émission ba ci yàgg wan la gannaaw mooy bokkatul ca émission ba.
Ne na ma am na wala amul rek.
Lanta coup d'éclat wala coup d'état la wax?
Ma ni waaye déglu leen ma fii.
Duñ la déglu.
Cheikh, da nga àggaleel paragraphe boobu ba.
Li ma dégg.
Bu.
Cheikh, man mii sax duma fi toog.
Ah.
Ah wa naa tàggool. Baro, arrêté xalam bi, xanaa déggoo lu ñu wax yow.
Man daal dégg naa daal. Ah waaw, kon nañ bàyyi.
Peex mi ñëwee wet gi de neex na lool.
Kon nañ bàyyi wax ji.
Commandant Sarr daal
Waaw.
Comment suñu xarit
ma fa nekkoon seen
Waaw.
suñu xarit suñu xarit la,
xarit. Waa
Suñu xarit la
xarit force.
laaj leen ko laaj leen ko ko laaj leen ko lan la doxoon mu convoqué ma foofa.
D'état.
ku.
Ku
Laaj leen ko ko
Non, yow li nga dégg du d'état de, coup d'éclat la.
Ah, man de dégg naa, déggoon naa loolu de.
Coup d'éclat la, bu ko jaawaleeg d'état.
laaj leen ko rek ba xam lu taxoon mu convoqué ma fa.
ah yow sax nañ l'émission boobu am
Waaw, kon boog.
Yow loolu dégg nga ko. Yow loolu li mu wax de, yow dégg nga ko.
enquête loolu yow.
Man daal wax naa la ne man duma wax ci wax ji.
Cheikh nag xanaa xamoo gis nga ñoom homme d'état yi
Garaaw.
Ah
Garaaw.
ku la ñu ci ñeme na kaso rek dalaa nëbb.
waaw,
Garaaw.
Neexul de.
Ah, kaso ku ko fii ku ñeme kaso yooyu itam
Ah, am na ñu koy jéem a ñeme ñeme lu génn naan non man dellu ca garaawul. Dégg nañ ko fi waaye bàyyi bañ dellu ca.
moo dellu ca
ci biti la ñuy waxee.
Waaye noppi rek.
kaso. Benn gor ñemewul kaso.
Léegi ma ñëw.
Noppi rek.
Foo ñëw?
Sànq nee naa ko ba ngay wax Karim Idi mooy mën a yor parti bi. Ana Karim? Yaa Karim seen diggante lan la?
Karim amu problème ak moom. Karim sama rakk la ndax doomu Ablaye Wade la, waaye man Karim papaam daal mooy sama papa man.
Waa
Seeti nga ko?
Déedéet, seeteeguma ko, waaye maa ngi wër, maa ngi wut.
ah, bonne question. Bonne question, Alaaji.
Seetee goo ko?
Waaw, maa ngi wut pour dem seeti ko. Yombul, seeti Karim yombul.
Waaw Alaaji wax na dëgg, man
Waa léegi,
Seeti Karim
xam naa ci dara.
waa léegi jàpp bi ñu ko jàpp.
yombul, seeti Karim. Waaw.
Selon yow,
Waaw.
c'est juste ou bien injustice la? Lan moo ci sa xalaat?
Am.
Parce que fi ñëwit laaj nañ ci sa xalaat lan la.
Xam nga, waaw, xam nga man
Waaw.
Bi nag tey forte lañ la jox.
Jël naam jëlul.
waaw, man légaliste la.
Waaw.
Man dama gëm droit, te Sénégal pays de droit la.
Waaw.
Te fii képp ñëpp xam nañ ne Sénégal ah du dëkk boo xam ne bii président ba dafay toll fële rek ne jàppal ma kii, bàyyil ma kii, kiyal ma lool.
Waaw.
Man bu ñu jàppee nit ki rek, jàpp naa ne xëy na am na luñ ko tuumaal. Buñ ko tuumaalee nag war naa mën a setal deram. Waaye man problème bi ma am mooy CREI yi. Man dama gëmul CREI yi.
Ah, créé yi dañuy créé laate.
Waaw, CREI yi daal sama baat na poto, d'accord ma ci juridiction d'exception. Waaw, moom laa d'accordul. Donc man buñ la tëjee ci lu mel ni CREI yi, pour man waaw, man d'accord ma ci CREI yi daal.
Deuxième saison baa ngi waaj ubbi sax, dégg na.
Ah.
Waaw, man je pense que nit ki daal bu fekkee dafa am lu ñu la tuumaal, mën nañ laa juridiction ordinaire yi war nañ laa mën a juger.
Deuxième saison CREI yi.
Soxlawul ay CREI yi. Man musuma d'accord CREI yi depuis Abdou Diouf, musuma d'accord CREI yi.
Ah, CREI yàgg na fi kon.
Waaw, ah CREI yàgg na fi kay.
Daan nañ fa woo ay nit.
Waaw, Macky indiw fi CREI de. Macky créé wul CREI de, daf ko fi fekk.
Fii la ko fekk.
Ah,
Waaw, Ablaye Wade bàyyi ko fi, Macky fekk ko si.
man dafa naa si Karim lañu créé CREI.
Temps dafa gën a kii rek, daa gën a accéléré wu rek.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, léegi yow lu la yóbbu ci Macky?
Ah, man loolu ma jaaxal.
Waaw, mais Macky,
Makiste la.
Les amis, déedéet.
mais ci cercle des amis laa bokk.
Les amis mook suñu waa ji fi ñëwoon. Suñu waa ji fi ñëwoon, suñu xarit bi, sa xarit bi nu mu tudd saa, sa xarit bi fi ñëwoon.
Fekk des sama yow loo ci loolu lan lu tax nga jékki-jékki dem ci Macky? Kam
Souleymane Ndéné.
Déedéet. Souleymane nee na leen président la bëgg a nekk, Modibo.
Modou Diop.
Waaw,
Modibo Diop.
Waaw.
Am na keneen ku tudd Sofietu, xam Sofietu lan?
Modibo ci la bokk. Ndiaye Diop.
Waaw.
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 Ak moom mii. Man daal damaa
Waaw.
Ak bay
Waaw, lan la lu tax nga
gis daal
la woon, ak bay la woon.
dem fa?
ay bay la woon, waaw.
Da ngaa làqatu ji wala lan?
Boulonage moo leen yóbbu ci Macky.
Làqatu ci lan?
Da ngaa dem làqatu ji fa wala?
Transhumant.
Yow Macky nuru na la koo xam ne kii boo fa làqatoo da lay kii.
Waaye déedéet déedéet.
Man de gëw ma loolu.
Ah,
Waaw, léegi
Mais Macky man d'abord.
xam nga nag ñoom alaaji tangu Ablaye Wade 4x4 yu kawe la ñuy yéeg. Ñu seet ñu climatiser ko. Ñu leen di jox ay nangami litre di essence yu dul jeex.
Nguur daa neex. Nguur a neex Samb.
Di leen jox ay koppar yoo xam ne wuute nag seen salaire. Ablaye Wade moom ku ko xam-xam ko ci bu yëwén.
Boo ko nax.
Moom du maye, day sëq di xët di dóor
Di jóor, waaw.
di la xët ngay miir.
di xët. Moom dégg naa moom bu la xëtee da ngay nelaw rek dootoo yeewu.
Am na ñu mu rey sax. Dégg naa am na ñu mu rey foofu pale.
Waaw.
Waaw waaw.
Ñoo xam da leen a jox affaire bi gi ñu xëm.
Léegi mu ñu dee ñu crise cardiaque.
Crise cardiaque dee.
Waaw. Léegi nag yooyu bu kor Marème Faye yi ñëwee
Waaw.
Copain
stop ko.
Waaw.
Ni réew mi fii ñëpp a fi yem.
copain, waaw.
Au même pied d'égalité.
Waaw.
Amul buum amul bummi. Xaalis bi day jaar ci yoon. Ah, ñenn ñi nag bu ñu tàmmee lële yenn train de vie ya ñu tàmmoon dañuy daw ñëw làqu fii ah.
Man de ku ma xam-xam ne man li may caractériser mooy humilité.
Waaw, léegi lan moo la yóbbu ci
Waaw.
Xëy na sama côté joolaa bi la.
Non, waxuma ni yow yaa ko def de.
Waaw,
Dama la laaj rek.
day wax en général.
Waaw.
en général daal man yooyu man fokkul sama bët.
Waaw.
Man bu ma la gëmulee du ma ànd ak yow.
Waaw.
Waaye bu ma gëmee ne góor gi dootul àddina du wëlbatiku ba góor gi di taxaw na day laajaat réew mi.
Développé ci Macky. Xool. La fa yóbbu.
Mën na ko def de.
Ah, loolu la wax kat.
Waaw, déedéet, loolu du ko def.
Dootu ko def.
Waaw, léegi nag kon Macky Sall moo xam ne mii doomu góor gi la, sama frère la, ndax ñoo nekkoon ci góor gi.
Dañ koy xëbalee rek.
Waaw.
Macky ñoo ànd, sama seexu màkk la, ñoo àndoon màkk.
Waaw. Waaw.
Macky nekkoon na sama tutelle ADP ma bu mu nekkee premier ministre. Macky aw ma benn problème ak moom.
Marie Thérèse noo tudd?
Waaw, bu ma ko contrer sax ci élection ya, c'est parce que pour man mënoon naa xaar rek, parce que góor gi dafa laajaatoon rek réew mi ne dama bëgg rek ngeen may ma tuuti
War naa leer, dem na Makka. Loolu war naa leer.
Maagale.
ma àggale rek. Waaye bu loolu man du ma contre Macky. Man du ma contre Macky, aw ma benn problème ak Macky Sall.
Alaaj jox ma kaas. Waaw.
Léegi nag ñu dajale mu am ñu am initiative bu def kuréel
Baro ñëwal.
Waaw.
Waaw.
boo xam ne bii dañ ko jagleel Macky, de dañu bëgg ay xaritam dajaloo jàppale ko. Ñu woo ma ci, ma ñëw wuy si, mu doon honneur pour man, parce que xalaatuma woon ne président xam na ne ndeke man jigéenam laa, te xëy na man tamit am na lu ma ko mën a indil ci politique ak ci biir ci doxalinu réew mi.
Waaw. Alaaj.
Loolu moo tax ma wuy ji Macky Sall.
Marie Thérèse.
Waaye ay yii ngeen di wax yéen ay làqtoog ay transhumant ak yu kenn xamul.
Waaw, làq toog yooyu waaye taxulaa jóg. Ma ni.
Histoire u Sénégal ba mu amee ba moo tax dama naan seen journaliste yi dañoo xamul histoire.
Nee ma jàkk xool ma. Waa nee ma jàkk. Nee ma jàkk. Nee ma jàkk xool ma.
Waaw, ça xulóowu ma, mais Sénégal
Bu fi xulloo.
Ah, dañ koy satoo de bu fi xuloo ji.
bi mu Sénégal
Parce que nag fu mu toll nii
Non, bu xuloo dañ lay sot de.
ça
expliqué too yaa ngi yéegal jéen ji.
Dañ lay.
ça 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 ça
Tey da ngaa jege alaaji te say we gudd na.
Waaw, yow loolu nangu nga ne am
ça
Te dégg
na ñu koy def.
ça ça
naa da ngaa mën a gajje.
Yow nangu nga ne am na ñu koy def.
ça bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, président de la République bi bu gisee ne ci opposition bi wala ci ñi koy xeex am na ci ay éléments yoo xam ne yi mun na leen xëcc ñox ñu jàppale ko, daf koy def, daf ko mus a def.
Waaw. Da koy def. Maa yow nga ne defoo ko.
Senghor, Abdou Diouf ak ñëpp.
Waaye yow nga ne defoo ko.
Waaw.
Man dama ne transhumance mooy lan? Mooy da ngay dem foo xam ne fii xëy na jur gi foofu la ñax gi ñax bi gën a waaw, nga dem foofu nag pour lekk.
Gën a woome.
Man de gisaguma lu ma lekk, ndaxte man yéen fàtte ngeen maa laaj loolu sax ci sama digganteeg waa ji.
Pour brouter.
Waa jan?
Waa ji ma wuutu ADP ma.
Waaw.
Man am na as tuut goo xam ne dañ ma ko abaloon, ndax man dama leboon banque di pour jënd kër. Donc bañ ma génnee ñoo ma dàq, xam nga. Waaye man dama amoon contrat, man privé laa jóge, xam nga.
Waaw.
Dama amoon contrat à durée indéterminée.
Waaw.
Ba ma Macky Sall dàqee, léegi ñu waroon maa indemniser. Agent judiciaire de l'État d'accord na. Premier ministre bi fi nekkoon Abdou Mbaye d'accord na. Mabousso Thiam ne duma kii tey, parce que Mabousso daal am na daal tàng xol bu mu ma tàng
Am
Kuy ma
xol.
na lu mu la jencal.
buso?
Non, non, du loolu.
Tàng xol.
Moo nekk moom moo ko remplacé fii.
Defe naa ne moom déedéet, defe naa dafa bañ Ablaye Wade ba képp ku jege Ablaye Wade rek, ku mel ni man nga xam ne dama daan bàkkoo ne man doomu Ablaye Wade laa, daf lay bañ.
Ba léegi fayu la.
Ba léegi fayu ma.
Wax ko ca kaw loolu.
Ma buso fay ko waay nag.
Ma nekk fi nag di
Ah, ma Bousso.
Ah, ma buso, ma buso.
war a góorgóorlu.
Ah, Caam, Caam,
Waaw.
Ah, yow jatu jël ma.
waxal ak Caam. Waxal ak Caam waaye.
Ah, ma buso.
Waxal ak Caam.
Ma buso, ma
Fayal la.
Fayal Vivi waay.
buso, bu fekkee këyit yi leer na.
Fayal Vivi.
Ah waaw.
Te yoon nangu nanu ni.
Waaw.
Ah, dañ ko war a fay. Ma buso fay.
Fay ko.
Fay, fay.
Mabousso Vivi la may wooyee pour te
Fay.
Vivi.
dire que Mabousso daf ma xam bu baax a baax, jotew ma dara ak moom.
Non, non, yéen sax ay gaayan ngeen. Man dinaa jàpp sa loxo yóbbu la ci ma buso, ah.
Waaw. Waaw, mais ma déedéet
Ah.
Ah oui.
déedéet, dootuma demati ci Mabousso.
Ay.
Ci Macky.
Non, dem na ci Macky ba pare.
Mabousso duma fa taxaw,
Macky xaritam la.
Di nga taxaw ci ma buso nag, yaag ma buso ku mag.
musuma fa taxaw di ko laaj jamais. Na ko jël, na ko lekk.
Yàgg di nga kii nag, ah yow di nga kii.
Loolu na ko jël. Bu fekkee ne loolu mooy tax mu am ay résultats.
Ah.
Ah.
Loolu mu ma xañ noonu mooy tax mu réaliser ay résultats, parce que yaakaar na ne bu ma ko xañee ci lay am ay résultats. Na ko lekk ak xol bu sedd.
Yow ma buso dina am résultat wala du am résultat?
Waaw, ndax dina am résultat. Yéen war ngeen koo xam, yéen a fi nekk.
Ah.
Ah déet, yow la ñu laaj, ñun xamuñ, dañ laa laaj.
Ah, cet nañu ci de ñun.
Xoolal, man du ma xarab ki, du ma xarab kuy liggéey.
Cet ñu ci.
Man du ma ko def. Moom moo koy def, waaye man du ma ko def.
Ma ñëw.
Waaw, waa léegi.
Ma ñëw.
Man jigéenam laa.
Waaw.
Man jigéenam laa. Moom moo ma considéré wul
Ñëwal ah.
Waa léegi yaa booy,
Sam,
comme jigéen,
yaa booy,
bala ngaa dem foofu.
waaye man sama càmmiñ la.
yaa booy, yaa booy.
Waaw.
Ma ni da nga ñëw fii ñu am ñu boole suñuy bekk ak suñuy bekkeek.
Waaw waaw.
Yoruñu xaalis. Jënd mboq. Lakkal la jënd gerte.
Jënd gerte.
Attaaya la. Damay njëkkee ci warga ji.
Ataay.
Kii mooy tee forte.
Te forte. Forte.
Forte.
Fu muy jógee?
Tàngal bii ngay gis mooy naanaam.
Inséré inséré maa la ko wax.
Fu muy jógee Forte?
Fii
Fuñ ko defaree?
Chine.
Chine.
Fuñ ko emballé?
Ci lañ.
Fii ci Sénégal.
Sénégal.
Bon.
Waaw, ay doomu réew mi ko fi andi.
Léwal ba troisième
Doomu réew mi.
Maa la ko wax.
du changer.
Maa la ko wax.
Moo tax boo koy ataaya boo yemalewul sa loxo dafay fort trop.
Ah,
Moo tax ñu tuddee ko forte.
Roi des arènes, roi des arènes warga yaa ngi.
Moom mooy roi wu warga yi.
ok.
Tàngal bii nga gis nii moom moo
Géral su loolu.
Accompagné.
koy accompagner. Gis nga tàngal bi ay xob la am.
Mooy naanaa gi.
Moom lañ
Tàngal mission.
koy naanaawee. Booy dem dinañ la ci jox nga yóbbul borom kër gi.
Ñoom ñoo ñu gunge ci émission bi.
Waaw waaw.
Tey forte ngi ni moo gën ci warga yi.
Émission ñoom ñoo leen nangoo ko sponsorisé, waaw.
Loolu am na.
Na ko ñëpp essayé xool rek sama wax ji.
Saa wax ko ca kaw. Wax ko ca kaw.
Lii moo doon ci sama liggéey, damay bëgg ñi nga xam ne dañuy ñëw di créer ay emploi, parce que kii lii mu def nii dafa créer ay emploi.
Moo ñi jeex na Touba Gaz.
Ñi ko gën a créé nag mooy ñii, mooy Touba Gaz.
Ñii xam naa leen moom.
Ay doomi réew mee ko moom,
Daanaan lañu.
Waaw waaw.
ay doomi réew mi ñoo ciy liggéey.
Maa la ko wax.
Ñii xam naa ko.
Certifié nañ leen ISO,
Iso.
Waaw, koy xam naa ko.
nangul leen li ñuy def.
Xam naa borom.
Ñoom it dañoo ànd ak ñun ci ngona.
Waaw.
Waaw waaw.
9 kilos baa ngi.
9 kilos baa ngi nii.
Daj dëpp ji la ko Alaaji
Waaw waaw.
Dañoo xam ne ngoonal
tuddee 9 kilos.
Beneen.
kii la, émission boo xam ne bii émission bu populaire la.
Faar.
Mais nag dinaa la wax benn affaire ci pet.
Sénégalais yépp a koy seetaan.
Dinaa la wax benn affaire ci pet.
Waaw wallaay ndeysaan.
Dama laa fan ah. Non sérieux, yow guerrière nga.
Jeex na, ma ñëw ci Orange Money.
Orange Money, yow guerrière nga.
Orange Money wax naa Sidi mu yónnee ma t-shirt yi ndax dafa jeex.
Waaw.
Moo tax t-shirt yi nekk fi. Waaye Orange Money defe naa ne Marie xam nga ko. Ndax ñoom ñooy noppal doomu aadama yi. Léegi rang Orange Money moo ko wàccal doomu aadama. Ibbil sa compte Orange Money, jël nga ne saa noo ko tuddee sa kalpe si sa portable.
Sa biir téléphone. Moom rekk la Orange Money.
Jëlal sa portable denc sa xaalis. Mën nga cee fay sa facture courant te doo bouger sa kër.
Ci sa kaw lal.
Sa kaw lal dièse 144 dièse mu wax la nooy def nga fay courant wala ndox, Excaf, Sonatel, Baobab, téléphone, lu la neex yónnee ci xaalis, recevoir ci xaalis, lépp ci Orange Money te doo bouger sa biir kër.
Téléphone, sa téléphone ak yëpp. Facture boo am mën nga ko fay. Am nga oto.
Xam nga li ci gën a neex sax, saa ma dog la tuuti.
Am nga oto. Am nga oto.
Waaw
Li gën a neex ci affaire Orange Money bi sax mooy Orange, xam nga ñun Sénégal, Afrique, dañu am problème pour ubbi compte banque.
Waaw.
waaw,
Voilà.
Lii day commencer habituer nit ñi ci war
ma la ko waaw
Ñuy bañ a joxe xaalis.
ngaa mun a dénk sa xaalis.
te doo fay dara boo ko ibbi,
Très bien. Kenn du la tafu, kenn du la tafu, kenn du la agressé.
Voilà, voilà, voilà.
te boo ko ibbi doo fay dara.
Non, kii moom la ñu war a delloo kii ah.
Waay kee waay yow mani ñëwal
Waaw. Entreprise bi nga nekk nu mu tudd?
ADP.
ADP ma
ADPME day 9 ans doy na sëkk.
Non, yow lañ koy delloo ah. Waaye yow lan nga bëgg fi mu toll nii, lan nga bëgg ñu jox la?
alaaji man alaaji ci Macky
Waa man.
Wax ñu fii lu fi waay wax ñu jox la ko.
Premier ministre.
Waxal li nga bëgg.
Premier ministre.
Jamais.
di ñëw sax fi ki fi nekkoon ko
Non, teel na.
Ministre de la justice.
Dafay xulloo, premier ministre du gaaw xulloo. Waxal lan nga bëgg.
Ministre de la justice.
Fa saa nag adresse bi nga ma jox nag bëgguma ko nag.
Non, yow mi gisoo sànq ba tey nga ni
ko dalee kii de
Fa saa nag sa
fii sa bët bi xonk na cur. Da ngaa yàqamtee xeex.
Dañuy xeex de.
léegi. Waaw alaaji, waaw waaw
Ma ñëw ah. Parce que Wade amoon na les sept merveilles.
waaw.
Macky lan la ñuy présenté? Loolu may waxal si Macky.
waaw
Yow balaa les yow Macky, yow budget bi
Eh, Macky du la defal loolu de. Wade kat daani sept merveilles tabax benn ba dem.
ah waaw.
ah mais dañ ko
Du ko digu ko de. Ay boo ngay Macky waxee sept merveilles.
May leen ma ma àggale la wax.
ah dañ ko fee jële, buñ ko fi bàyyoon mu def ko di.
Mani déglu ko fi mu doon jëw,
Waaw.
Waaye Macky Sall budget bi ñaata la woon?
fi mu doon du fi def dara bu ñu ko fi bàyyi woon.
Budget bi ñaata la woon?
Ay mari nag bu fi bàyyi du fi def dara.
Ah, baax na.
Budget bi ñaata la woon?
Kan
Bi la.
Wa budget bi waaw.
Macky ngay wax bu Sénégal ay 500 nangam millions xaw ma.
Waaw. Ci Abdou Diouf.
Waaw
Après 1000 ci Ablaye Wade.
Ablaye Wade
3000 la ko yóbbu.
kan Macky
Waaw.
3000 milliards.
Waaw.
bàyyi looy wax yow Marie.
Loolu la ko yóbbu.
Waaw.
Te
Ah
Waa émergence gi ñuy dégg, émergence ba kañ?
waaw loolu la ko. Ah, émergence bi dina ñëw.
Kañ?
3000 milliards yi ñoo doon émerger léegi.
Kañ lay commencé?
Émergence bi ci mentalité yi sénégalais yi la d'abord. Ci discipline d'abord.
Émergence ci poche yi d'abord. Émergence ci poche yi.
Waaw, PSE bi moo ñu yóbbu ci émergence bi.
Waaw.
PSE bi ku da ngeen ko war a gëm. Parce que PSE bi Macky Sall non seulement daf ko gëm, mais Macky Sall dafay liggéeyal sax kii nga xam ne mooy ñëw moom bu paree.
Gëm nañ ko de.
Dégg nga loolu.
Ba
Waaw,
Waaye
2035.
waaw,
man nag moom kii moom bëggoon naa koo laaj benn affaire.
Ba ko mu continuer ci Macky ba pare rek
waaw,
Macky liggéey, amiin, liggéey liggéey ba ñëpp kontaan, amiin, yàlla na ko yàlla defal.
réalisation yi.
waaw.
Mu dem. Idi toog, di nga ànd ak Idi.
Man président bu ñëw déet te liggéeyal Sénégal, man looloo ma ñor.
Nga ànd ak moom. Te di nga ànd ak moom bu la woowee nga ñëw.
Ah mais bu fekkee ni liggéeyal nga Sénégal ne Marie-Thérèse de expertise am doy na ma, bëgg naa mu ñëw jàpp ci, ma ñëw.
Liggéeyal Sénégal bu dee da ngay liggéeyal Sénégal.
Deuxième mandat Macky.
Ah, c'est assuré.
Ah,
Ah
Yaa ko wax.
opposant yaa ngi taxaw de.
Oui, deuxième mandat wu
Gida
gën
Macky,
gin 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 ah doo ci jóg laal ci dara.
gën toog rek gën
deuxième mandat wu Macky dafa assuré.
Gin gin gin
gën gën gën
Waaw, assuré, assuré.
waaye dëgg cung bi.
ah dem ca làmb jay bàkku jóge ca làmb jay bàkkoo ko gën de.
PSE bi, PSE boo xam ne bi Macky Sall xoola, xam nga Macky Sall bi yoon
Karim da leen di lekk de.
Karim
Non, Karim
def
xanaa balaa lekk mën a lekk.
de buy génn di leen lekk.
waa déglu leen ma, Macky Sall deful la politiciens yi daan def. Di buy sànni programme mi, buy joxe programme mi, jël ci politiciens yi dugal ci bii yoon métier yi la jël.
Waaw.
Secteur d'activité yi nga xam ne ñoo yore ŋànk économie réew mi, ñooñu la jël PSE bi jox leen ko.
Waaw.
Xam nga ñooñu bu ñu jëlee PSE bi approprié wu ko,
Waaw
Waaw.
comprendre ko, neex lii seen yëf la, buñ ko réussir pour ñoom la, mais loolu seen giiru dund dañ koy liggéey.
Un. Un. Un.
Mais dinaa la xamal ñaar de.
baax na.
Waaw.
Ah
Bu leen bàyyi booy bi de.
Karim ay
Ah mais
Booy bi de buy rëcc di leen lekk.
da leen di toog.
booy bi yéen a ko, yéen li ñuy ciy wax yëpp yéen la.
Ñan?
Presse bi
Waaw baax na.
Ñun
yéen mii la.
Waaw baax na.
duñu presse de, ñun duñu presse de.
Yéen yéenay fal ñi yéen a leen di folli.
Booy bi force tranquille la de.
ñun da Macky la ñu fal.
Waaw, yéen la de. Yéen ñii rek, yéen yéenay fal nit ñi di leen folli.
Bu dee ñun presse bi la ñun man nga ma sama
Waaye xam nga xamal la benn affaire.
Ah.
baat ne ca kaw na ko
Xanaa xamoo ñun Ñun xëy na dañ naan yenn yi waroo koo wax, mais ñun ba ñuy gëm Macky Sall xalaatul ni moom dina nekk président de la République.
Yow gëmoo ko.
Xalaatu ko ba muy nekk sunu xarit, xalaatul loolu.
Ah, ñun ñun suñu xarit la.
Ñun palais buñ fay dugg, déglu na dama lay wax, ñun palais buñ fay dugg duñ ñu téye te duñ fa dem.
Amuñu audience.
Mais du ngeen fa dem.
Parce que bu non déedéet, duñ fa dem, duñ fa dem.
Waaw.
Parce que tey buñ fa demee rek dinañ ñu lonk loo xam ne du suñu jikko wala moomuñu.
Moo tax ñu bëgg réew mi dox.
Dañ koy bàyyi mu liggéey ci quiétude am, mais nag na xam ne ñun askan wi lañ fi nekkal.
Waaye bu leen
Waaw waaw
bu mu bàyyi Karim daal, man loolu laa koy wax.
Waaw.
waaw.
Waaye nag booy bi moom bu ngeen ko relancé lu toll ni tarfatal ay nii di ngeen xam ni moo gën a da leen di lekk de.
Mais xam nga lan la? Mais booy bi, mais xoolal, mais booy bi ak keneen baax na ci parce que day tax yow mii nga xam ne ah jubal rek.
Waaw.
Boo jubalulee rek gaa yaa ngi nii di la xaar.
Maa la ko wax.
Mais loolu dafa baax.
Tontu nga de, tontu nga question bu
Kon defe naa ne,
Nit dafay am nawle.
sànq ba de.
waaw, defe naa ne jeex na.
Waaw.
Waaw.
Marie Thérèse, dañoo jëm bés muy le 30 octobre.
Waaw, man am na mu gën a fat.
Waaw.
Soleil Levant jël Grand Théâtre.
Waaye mais da bàyyi leen ma remercier président de la République ndax li mu jëlloore yi mu def,
Waaw waaw.
Eh nag bu ko remercier mbër de.
yi mu def, xoolal mu li mu def Burkina.
Émission bi jeex na
Waaw.
Moom
te ñii dañuy ñibbi
Burkina Faso.
moo tax ba Burkina tàkkul.
seen kër yi.
Waaw.
Mbaa indi woo liste.
Moo tax ba Burkina tàkkul.
Waaw.
Macky Sall ba mu demee Burkina ci la ñu amee yaakaar, armée bi di jóg di xoggaliku di tëb di dal ba lii fa am ba ñëpp opposant ya ñëpp espéré.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yàlla jàmm yàgg.
Waaw, bu ko deful woon day dëkk ba day tàkk.
Yàlla jàmm yàgg. Dëgg la, yàlla jàmm yàgg.
Ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Dëgg la.
Waaw, fierté la.
Jërëjëf.
Casamance aussi lam ñu defal ba mu fa demee ca kiyam ba. Joolaay chaque jour ñu wooma.
Marie, yaa ngi politique nag.
Waaw, déet, ah foog ma politique nag.
Yaa ngi
Da ngay mitin.
Foog ma politique.
déedéet.
May yaa ngi defar sa sées nag.
Waaw waaw, ah déet, amaguma chaise kat.
Waaw, yaa ngi kii. Puus leen ma toog,
Amaguma chaise nag.
Sa palmarès. Léegi
puus leen ma toog,
Amaguma chaise.
suñu Grand Théâtre bi le 30 octobre.
puus leen ma toog.
Waaw.
Waaw.
Soleil Levant biir Grand Théâtre.
Cam Soleil Levant mooy waa Thiès, maa nga ca biir.
Mooy ñun.
Soleil Levant du waa Thiès rek, Soleil Levant waa Sénégal la.
Mooy ña? Waaw, waa Sénégal, waaye maa ngi ci biir ndax waa Thiès laa ci ràññee ma.
Mais yow fan ngay toog ci Grand Théâtre?
Jeex na.
Ah, man ci kanam rek laay toog, man ci kanam rek laa, man toujours
Ca kanam.
Mais ma ji léegi lan nga nekk ci réew mi, lan nga nekk ci réew mi léegi?
man fu ma nekk ci kanam.
Jeex na.
Citoyenne.
Simple.
Looy liggéey?
Citoyenne laa di liggéey, joxuñu ma liggéeyu officiel, mais maa ngi liggéey li may liggéey ci sa.
Mi ngi liggéey ci les amis de Macky. Mi ngi liggéey les amis de Macky, loolu poste la.
Waaw, nee na des amis de Macky poste.
Buñ la wooyee bu ñu fàtte, dégg nga.
Président de la République yaa ngi dégg mu ne ami de Macky poste la.
Waaye yow këru jàmbur gi nga leboon doon ko fay léegi nag
Waaw, kon nag na nga
Waa kër gi doo ko fay.
kër gi doo ko fay.
kër ga.
Banque bi.
Kër gi nga leb banque ba.
Waaw, moom laa leen wax ne leen maa ngi ci loolu, waaye maa ngi góorgóorlu di ko fay.
Waaw, yaa ngi fay par naan banque bi yow guñ la pétition.
Waaw waaw, déedéet, maa ngi fay ndànk-ndànk nag, maa ngi daanu di
Pétitionné guñ la.
Waaw Marie, sa paas jeex na.
jóg di fay. Waaw.
Ba ma di jógal.
Sa paas jeex na, dañ lay may ci
Waaw, yow danga koy may ci tàngal ji.
Waaw, jox ma tàngal bi.
Waaw. War nga ji nag xalaa jox ko.
Marie, kontaan nañ. Man nag li mu fa xeexul tey bett na ma ah.
Jox ko warga, jox ko warga.
Waaw, bëggoon nañ nga xeex nag.
Bëggoon nañ nga xeex fi tey ah.
Ma rek ma tooñ la ñu xeex.
Xeexu njaago du jeex.
Ak dee ak a garaaw nag.
Ah.
Day maa jéeri waateeg léegi de maa jéeri.
Jet li la.
Waaw, mari nii.
Sukk jéeree ngi fi de.
Ah,
Boo fi maa
Am
kii
jéeree.
jox ko.
menthe fraîche vrai la.
Waaw, nga ne
Déedéet, du loolu bu ko tuddati. Bu tuddati loolu.
Ah déet déet, ah menthe la, menthe la.
Waaw, bu tuddati loolu.
mant la, waaw, mant mi choc la bi, mant mi choc, mi choc.
Crème moom man. Waa Touba Gaz ñoo la may lii. Seex
Ah,
Waaw, Touba Gaz.
nga may ko
Sidi.
Touba Gaz sama càmmiñ la sax.
borologu orange. Ah.
Waaw, mu ngi fi.
Ana monsieur, ana monsieur. Waaw, jox ko la ko si boobu.
Waaw, dinaa ko jox la ko bi dafa ah déet, man maa koy sol dem sport.
Ana mbuus yi?
Man damay sport, waaw.
Ana mbuus yi? Mbay, ana bi.
Ban ceinture nga?
Ah, sport laay def, damay dox, damay def natation.
Doo def ñoom sukk jee rek maa jéere. Ah.
Waaw, damay dox lu bari.
Ñoom cum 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 yi.
Waaw.
Ma jox la mboq bi nga yóbbaale ko.
Kontaan nañu.
Waaw.
Jox ko, jox ko.
Yaa ngi def yëpp séeréer de.
Des ci gerte gi jox ko mu yóbbaale ko, Aziz kenn du ko lekk.
Ku leen sponsorisé mboq mi?
Ah?
Kan moo leen sponsorisé mboq mi?
Nawet nawet.
Nawet yàllaa ñu ko sponsorisé.
Nawet.
Nawet yàlla ñu ko sponsorisé.
Marie, kontaan nañ.
Kontaan nañu Marie.
Nul ñu waa Kajoor.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf. Nañ dem ak gunge la.
Waaw, naa leen nuyul waa Kajoor, may kontaan naa trop.
Suñu xarit nga.
Jërëjëf.
Man xaw moo nekk temps bi nii lay gaawee sax.
Daay neex.
Dafa neex.
Ah!
Ah, lii kat moom neex na.
Fii kër gi la, suñu kër gi daa neex de.
Waaw, neex na kay nag.
Suñu kër.
Orange Money, Touba Gaz ñoo leen doon may seen émission Ngonal.